Ngoog ay ci ñu déglu rapidement tës bi gaaw.
Ma am sama doom mu feebar, feebaru awra, am na 6 at. Léegi nag feebar bi da koo dikkaloon yaram buy neewi. Léegi nag ñuy faj di dem ci hôpital yi, hôpital bu nekk ñu dem fa. Léegi nag feebar bi dafa bàyyi yaram bi dem ci awra bi. Léegi di ko neewi ba du yenn saa yi du mën a saw. Waaw.
Ci nan la ko dikkee ak moom ñaata at la?
Am na 6 at.
Góor la wala jigéen?
Góor la, 6 at la.
Léegi premier jour bi nga ko seetloo lu mel noonu ba moom mënut a pure ndox ci awraam. Léegi lan feey lan moo la won ne la moom loolu moo ko?
Da doon jooy. Waaw, da doon jooy. Da doon jooy. Da doon jooy jooyu metti, ma xool awra bi gis ko. Gis na daa neewi. Ñu yóbbu ko hôpital. Léegi nag biñ demee ñu ne ma foog ñu yóbbu ko hôpitalu Touba bu bees bi. Hôpital Cheikhul Khadim pour ñu seet ko ba xam. Mais boobu ba tey nag dem ma fa. Ndax dañoo amul ay moyens yuñ ko fajee. Waaw.
Léegi ñoom bi nga demoon seetluwaat feneen lu ñu la wax?
Ay analyse lañ ko bindal, moom lañ ko bindaloon ay ordonnance yu mu war a jël. Waaw, ordonnance sax ba tey jëlu ko. Ba tey ordonnance yi mi ngi ak man, jënduguñ ko. Ndax yoruñu lañ ko jëndee.
Léegi bu bëggee tuur ndox ci awra yi fa la feebar bi dal te moom góor la, léegi nan la koy sonal ak nan la koy dikkee?
Moom day jooy rek, jooy rek la koy fajee. Man mii di yaayam sax jooy laa koy fajee. Nga xam nga yor xale mu war a jàngi, war a dem fowi ji ci ay moroomam, war a tuur ndox te mënu ko tamit daa metti. Dafa metti torop.
Moom ba mu ko dikkalee ñaata at la wala ay ñaata mois la?
Ñoom parce que léegi mu am 6 mois mu ko dikkalee léegi. Ci ay 6 mois lay toll.
Xale bi ñaata at la?
6 ans la am. 6 at waaw.
Léegi nu mu koy dundee fi ne nii?
Ah, metti na moom, metti na. Yëfu xale la rek. Yëfu xale rek. Day bëgg a foy di dem ci ay moroomam, waaye damay bañ ñu di ko gaañ. Mu koy woo.
Daal moom mooy.
Mooy neewi waa ak ci suuf.
Te su newee du mën a tuur ndox, mbaa du ko yóbbu muy mën a dem aussi cabinet wala?
Waaw, day dem cabinet moom. Day dem cabinet waaw.
Bu ko dikkalee bu ko
Tuur ndox bi daal moom mooy am problème moom. Bu ko dikkalee moom tuur ndox bi daa am problème. Waaw.
Léegi li mu koy dal par jour la wala am na temps bu muy def ba du mën a tuur ndox wala chaque jour la?
Yenn saa ay temps la, des fois mu am ay 2 jours, 3 jours. Mu ñëw sonal ko, nga xëy doo ko gisaat. Waaw.
Bu xëyaatee mën a tuur ndox.
Waaw.
Mais bu dikkalee mbaar du ko sonal bu baax wala muy crise wala?
Moom da koy sonal moom. Da koy sonal torop. Yenn saa yi day tëdd di yuuxu rek. Day jooy rek.
Léegi buy jooy noonu après nan lay def ba kii?
Moom kay day jooy rek, man mii yaayam dama koy tiim di jooy rek. Waaw, moom lay nekkee ba muy rees mu doog ko tuur ndox.
Bu defaatee yan temps daal di néewaat?
Bu amaatee ay 2 jours néewiwaat wala mu am ay 3 jours néewiwaat. Soo demee hôpital dañ lay jox bindal ordonnance. Yenn saa yi ordonnance yi nga am loo ko jënde, yenn saa yi doo am loo ko jënde. Xam nga jaboot rek.
Noo koy dundee en tant que yaayam, xale bi góor la?
Ah, góor la, sant rek. Yàlla moom mooy tege natt. Bu ko tegee moom danga koy nangu rek. Yàlla moom mooy tege natt. Su la ko tegee danga koy nangu rek.
Xale bi day jàng wala jàngul?
Waaw, day jàng waa, day jàng. Waaye gëj na jàngi nag moom.
Lu ko waral?
Feebar bee tax.
Muy awra bi.
Waaw.
Néew te du mën a
Des fois xale yi jàngi mu ne yaay damay jàngi, mu ne ko mënoo jàngi.
Lu tax nga wax ko?
Parce que awra bi moo tax bu demee du mën a tuur ndox wala mu dikkal ko fa muy yuuxu. Di leen sonal. Moo tax mu di ko téye ci kër gi.
Sa diggante ak moom?
Mu digganteeg moom moom wax dëgg yàlla moom diggante ndey ak doom rek. Waaw. Dëgg sama lépp la. Su ma sañoon nit mu wér jàngi comme ay moroomam.
Ndax ëllëg.
Ndax ëllëg.
Kenn xamul lu muy
Kenn xamul lu muy doon. Ma fekkee ak ma ut.
Digganteem ak papaam?
Diggante bi papaam moom mu ngi ciy def li mu ci mën.
Muy lan?
Waaw, mi ngi def li mu mën, suñ bindee ordonnance bu amee mu jënd. Waaye moom it yàlla dafa dogal dafa néew doole. Dafa néew doole.
Doo toog ba yàgg sa xel di ji jaax ci xale bi quoi?
Waaw, yenn saa yi ma jiix jaaxa ba xam dina wér wala du wér. Waaye sant rek. Waaw.
Premier jour bi nga ko koy ñëw, lu mu ko nan la ko dikkee? Premier jour bi nga ko jëkkee seetlu.
Man moom bi ma ko njëkkee seetlu mooy dafa bëgg a tuur ndox, jàpp tubéy bi ne ma yaay sama kanam gi day metti. Lu la ci dal? Dañ cee gaañu, dañ la cee dóor? Mu ne ma déedéet. Ma xool gis mu neewi. Waaw, loolu laa ci am moom.
Bi mu nee noo def?
Bi mu neewee dama jàpp ne woon ay saan la, ndax xam nga xale yi dañoo bëgg ñamu suukar. Ma jàpp ne ay saan la. Ma yóbbu ko jëndal ko garabu saan. Mu deñ quelque temps mu ñëwaat. Bu ñëwaatee nag gën koo sonal.
Bi mu ñëwaatee nu mu ko sonal?
Mu ko sonalee affaire bi dafa néewiwaat. Mel ni lu def ay genre doñ. Waaw, mu koy bés di jooy rek.
Dem nga ci gay olof?
Waaw, dem naa ci sëriñu olof.
Léegi li la wax ñoom?
Ah, ki mu mujjee dem de moom nee na mu mën na koo faj, waaye li ma laaj daa bëri.
Lu ma lay wax ne moom moo ko teg?
Nee na ma ay feebaru seytaane ak yooyu te la ma wax. Nee na ma feebaru seytaane la. Naa ko jox 60 000 ak xar benn melo bu weex.
Léegi papaam anam?
Papaam mi Dakar.
Léegi yëg na li ngay dund yow?
Waaw, yëg na ko ndax ñoo koy ànd maak moom.
Ndax ñoo koy dund maak moom. Lu ma ci sonn benn rek sonn, ndax moom tamit comme mam comme ni mu mel rek dafa gaaw a jooy. Moom bu amul day jooy. Jooy rek la koy fajee. Moom bu Waaw, kenn
Xale bi kenn xamul lu muy doon ëllëg. Léegi loo ci wax, loo ci wax ñi lay déglu?
Xanaa ku ma ci dimbali rek te Yàlla tax, ba mu mën a demaat doxiwaat ay soxlaa, mën a jàngi comme ay moroomam.
Ndax ëllëg kenn xamul.
Ndax ëllëg kenn xamul lu mu doon.
Léegi ana say mbokk?
Waaw, samay mbokk moom ñu ngi fi.
Léegi yëg nañ ko?
Samay mbokk yëg nañ ko.
Léegi luñ ci wax?
Waxuñu si dara, ndax mbokk léegi moom xam nga rek. Daanaka dimbaleetuñ kenn.
Maa ngi leen di talal loxo ñiy déglu, ku mu mën ci doon nag.
Ci mën a jàpp.
Képp koo xam ni yaa ngi déglu te boo geesoo gis sa doom, maa ngi ñaan ci ndimbalu Borom bi subhaanahu wa taala nga dimbali ma ci. Ku mu mën a doon nag laa wax. Ngeen dimbali ñu. Su nekkee da ngay wax ñu yebal ko benn hôpital mu dem foofu traité xale bi, yow ngay fay directement hôpital bi, baax na. Parce que moom dëkkul Dakar, mi ngi dëkk Touba. Képp koo xam ni mun nga am contact médecin foofu aussi, ngay dugal xaalis directement ci l'hôpital bi muy dem di faju, baax na. Parce que xale bi xale la, am na avenir am ci kanamam, mais bu ñu ko jàppalewul rek, avenir boobu moom mën na yàqu de. Te xale kese la, xale dongu la, xamul dara, muumin la. Te defal muumin nag mooy defal Borom bi subhaanahu wa taala. Képp ku ko mën te mu leer la ni yaa ngi yore doom, te leer na ni mën nga dimbali xale bi faj ko te du la wàññi dara. Du la wàññi dara. Nga mën ko jël en charge ci hôpital bu mu mën a doon, même bu dee hôpital Dakar la nekk, muy paas di ñëw, bu amee rendez-vous su paree delluwaat ñibbi këram. Lu ci waay mën na ma contacter, wala mu contacter madame Dramé, wala mu contacter nu mu tudd sax, Mohamed Diaw. Na ma dimbali mu contacter ma, mu contacter Mohamed Diaw, wala mu contacter madame Dramé, mu woote 77 922 12 60. Mohamed Diaw ñu woo ko 77 922 12 60, 922 12 60. Mu dimbali ma ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Papa Youssoufa Seck, gis naa message ma, xam naa ne pour dimbali ko la. Donc même bu ko Papa Youssoufa Seck jëlee en charge faj ko, bëgg naa aussi ci hôpitaux yi, comme traitement bi dañu ne feebaru nasaraan la, képp ku ko mën jël en charge mu dimbali ma, woo ci Mohamed Diaw 77 922 12 60, 77 922 12 60. Sincèrement, bëgg naa ñu dimbali xale bi. Bëgg naa suba ma toog fii ne am na ku ma woo ku ne dina jël en charge xale bi faj ko. Bëgg naa ko trop parce que bëgguma yaakaaru waay juróom wi tas, bëgguma muy xool doomam ji ci métit wii mën a tuur ndox, bëgg tuur ndox, mënoo tuur ndox ci xale. Bëgg tuur ndox, imagineel mag rek boo bëggee tuur ndox mënoo tuur ndox, ni ngay dawee, boo yeexee sax def ko say tubéy. Waxuma la xale bu ndaw boo xam ne da ngay jooy ay heure pour bëgg tuur ndox,